Bala maa wax dara, damay sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bu baax a baax a baax a baax, moom mi nga xamante ne si moo waral lépp. Tey bu du woon ak Serigne Touba, lii du am. Waaw, di ñaanal rek Serigne Mountakha Mbacké Bachir, suñ borom subhaanahu wa taala yàggal ko fi ba yan bi nga xamante ne si moom la yanul Serigne bi mu oyof toll ko mbaxana. Sëñ Mountakha moom mooy njëriñu murid yi instant bii nii. Saa suñ ko xoolee rek suñu xel day dal. Waaw, di ko gën a ñaanal bu baax a baax mu yàgg fi. Waaw, di wax rek ne sant rek, ndax Bayakh moom yaakaar naa c'est la première fois lii am fi. Waaw, c'est la première fois lii am fi, télé ñëw di jël Baye Fall yi ni ñuy segge café yeeg affaire yooyu noonu.
Innovation la.
Waaw, innovation la quoi. Ñun jeunes yi Bayakh yi ñii, innovation la, parce que lii bëriwul muy lu muy am Bayakh. Waaye nag sant ak Baye Fall yi nga xamante ni si ñoo fi nekk, ñii ñëpp ay Baye Fall lañ, ay jeunes lañ, dañuy liggéey, dañoo gëm seen bopp nag, soxlawuñ alali kenn. Lii nii ci seen ñaq la jógee ak ci taalibe Sëñ Tuubaa yi, wayaani wuñ ko fenn nag, lépp ci seen ñaq la jógee. Waaw, kon ñoom dañ leen a war a gën a ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Man moom maa gën a xeebu ci ñuy wax, xam naa ne yeneen gars yi dinañ wax, mais man moom maa ci gën a xeebu. Dañ maa jël def ma jëwrin rek, mais man moom am ndongo laa rek, am ndongo laa. Man daal li ma leen di gën a wax mooy ñu gën a góorgóorlu, xam ne àdduna bi des dara dese dara desatu fi lu dul liggéeyal Sëñ Tuubaa.
Ñu gis ngeen sol ay t-shirt yoo xamante ne bi ñoom même nataal bi moo ci nekk.
Waaw, soxna si, yaa ngi may laal, sama yaram dafa daw, laal nga ma lool. Dafa am suñu xarit ku ñuy wax Cheikh Ibrahima Fall. Daaw ci heure bii fii la ko fekkoon, comme ni gars yi def, muy jël ay xéewal di segg café, am pësteef lool nag. Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala def mu wàcc liggéey fan yële passé, mais fii amul kenn koo xamante ni si mën na fàtte Cheikh Ibra, amul. Barki Seydina Mohamed, mu nekkoon nit koo xamante ni séq naag ñun teraanga bu ne. Man mii damay liggéey, dama yor sama liggéeyu bopp, mais daf ma daan defal xéewal comme c'est pas possible. Barki Seydina Mohamed, moo tax Cheikh Ibra Fall ñu ngi koy ñaanal bi barakati Seydina Mohamed. Yàlla nañ ko yàlla na xëppee ji àjjana firdawsi, barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ndax ku sori la woon ci ñun daal, ku sori la woon ci ñun soxna si. Cheikh Ibra bu ñu doon wax ci moom fii ba suba, barki alxuraanu karim, duñ fi jógee. Kii boo bu la téyelee Cheikh Ibra, su la toog dekkoon micro bi, dina wax fii ba suba du jeexal. Kon am na loo xamante ni si daal moo tax gaa yëpp mànkoo ne Cheikh Ibra moom faaw ñu defal ko hommage. Jëmm la joo xamante ni si billaahi wallaahi du gaaw a denc xel yi. Jour bi mu wàccee liggéey, man su ma soñoon bu ma wàccee liggéey, barki Seydina Mohamed, li mu am dama koy am. Man gëm naa ne mi ngi àjjana firdawsi, barki Seydina Mohamed. Moo tax bis bi moom lañ ko jagleel, te guddi gi day am ay cant ba fajar, incha allahu taala, lépp pour moom la.
Cheikh Ibra koo xamante ni ku sori woon la ci ñun, koo xamante ni wallaahi buñ doon wax ci moom ab baaxam fii ba heure bi nii suba fii la ñuy fekkaat, wallaahi. Te lu ñu doon wax fii nii fii ba suba du jeex ci moom, wallaahi. Di ko ñaanal fi mu tëdd, yàlla na suuf sedd ci kawam, yàlla na ko suñu borom xaare arjana yi gën a kawe, wallaahi. Fi mu nekk gënal ko fi mu jóge bu baax a baax a baax a baax. Ñuy sant bu baax di gërëm ñëpp nag, wallaahi. Di leen sant yéen it tamit,